Asalaamaaleykum waa Ngaye, man la Omar Ndir. Maa ngi leen nuyu, kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant, di la laaj aussi sa jàmmi yaram, di dikk ci benn point boo xam ne si dafa intéressé Ngaye gépp, muy mag di ndaw di góor di jigéen, muy problème mu GCO li nga xam ne si moom la ñuy dundee moom fii ci biir Ngaye. GCO dafa nekk benn société boo xam ne si bi ñu defee suñu calcul, mi ngi départ Diogo jëm Dakar Port. Mais bi ñu defee suñu calcul, bu départ Diogo ci biir Sénégal gépp, benn arrêt la fi mën a am, muy Ngaye Mékhé. Loolu taxoon ñu jóg pour wax li nga xam ne si moom la ñuy wax, di si jóg di ci xeex suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, di bëgg population Ngaye bépp tamit dégg suñu message. Ku si war a jóg nga jóg si. Jóguma di def audio si MDL bu dul benn, du ñaar, du ñett, du ñeent. Premier audio bi ma njëkk a def, maa ngi ko def si benn accident bu fi njëkk a am, muy benn charrette mbaam bu doon dox ba agsi si passage à niveau bi, tànku mbaam bi dugg si biir raay bi ba tànk bi dafa mujj damm. Man mii di wax ak yéen, maa mujj jóg ak sumay apprenti, dem jël charrette bi ak mbaam bi, puus ko, puus ko, puus ko ba mu génn. Muy première action. Deuxième action bi nekk bi ñu nee suba la Tabaski, benn accident bu am station Ngaye Mékhé, benn jakarta bu fa jël benn femme bu yoroon doomam, muy accident bu metti. Sapeur jël ko war ko yóbbu hôpital. Bi mu agsee ba ci passage à niveau bi, la même chose, train bi baare foofu, malade bi ñu tim ko muy weqatu ci biir, sapeur taxaw taal sirène, piip piip piip, maintes reprises. Te action boobu bi muy am, man maa ngi taxaw. Accident am benn village bu ñuy wax ci wetu Ngaye Mékhé, village bu ñuy wax Cëmbal, accident bu métti, ambulance bu kel jël fa ay nit indi ko ci hôpitalu Ngaye, war a retourné waat jëliwaat ñeneen ñi. Bi mu demee ba def retour, ci lañ ñëw, la même chose, gis train bi taxaw foofu moom it. Nga xool côté gauche, ambulance taxaw, côté droite, sapeur taxaw, train bi di jàll. Mu nekk affaire bu yéeme. Man may demander benn question: MDL lan la jariñ waa Ngaye? Muy benn bi ci def bi ci des. Bi ñu defee calcul ci biir Ngaye, MDL am na fi trois passages à niveau ci biir Ngaye, plus bi nga xam ni moo nekk route nationale numéro 1. Ñu gis ni route nationale numéro 1 lañ fa def, dafa wane ni ñun respecté nañu ñiy jaar ci route nationale bi, parce que peut-être président dina fa jaar, ministre dina fa jaar, député dina fa jaar, wala nit ku nekk dina fa jaar. Lan lañ fa def? Barre de fer bi def aller retour lañ fa def, bu ànd ak lumière rouge danger. Tey boo tollee station Ngaye, bu train bi day ñëw, bu ñu ko wàccee station ngay commencé xam ni y a quelque chose devant. Muy wane ni ñi respecté nañu ñiy jaar ci route nationale bi. Mais barre de fer boobu ak poste boobu, pourquoi pas yeneen passage à niveau yi ci biir Ngaye mënu ko am? Amul benn bu ko ci am. Instant bii may def audio bi, muy jour màggal bi tey, entraînement laa jógee. Premier passage à niveau bi ma leen di wax ci pël yi, dama fa dem di daw ba tollu foofu, ma taxaw, train bi di ñëw, ma xool, y a personne, amul benn doomu aadama bu fa taxaw, kenn kenn taxawu fa. Beneen accident bi ci amaat mooy bërki Dembo Njaay, benn bëy bu train bi jël xar ko ci digg bi dem yoonam. Maa toog fi ma toog, jóg dem ànd ak booy doon entraînement, may leen dem leen ngeen évacuer ko. Biñ koy évacuer, ci lañ koy yëkkati, ñaari doom yi wadd. May leen teg leen ci suuf, ñu teg ko ci suuf. Ma jël suma téléphone filmer ko. Boobu benn agence moo fa nekk, muy benn doomu aadama bu fa monte yor télé drapeau bi. Affaire bi amee, dafa tourner au dos dem yoonam, taxawu fa. Beneen bi ci des, màggalu Tuubaa comme tey, mais waa Ngaye dund ngeen li xew. Passage à niveau bi am, tali bi jóge route nationale jëm Touba, mooy tali Pekes bi la fa nekk, lu kenn mënta nettali doomu aadama la. Danga naan màggal gu tas la, côté gauche, côté droite, pour lan? Train mooy ñëw, il faut ngeen taxaw. Te lii yëpp boo gisee mu am ko, man damay jàpp ne ñàkk a respecté waa dëkk bi, wala bokk ñi ŋànk dëkk bi, ñoom ñoo respecté wul dëkk bi ba moo am. Parce que mais pourquoi pas un passerelle?
Pourquoi pas nga def fi pont boo xam si ñii dañuy jaar seen yoon, ñii jaar seen yoon? Pont amul, passerelle amul, mais pourquoi pas un barre de fer boo xam si c'est mécanique, nga ñëw taxaw, bu train day ñëw nga wàcce ko, ñu xam ne mi ngi ñëw. Man damay toog di gis di dund loo xam ni si ñaanuma ko Yàlla, te Yàlla bu mu am, bis bu amee duma bett. Parce que passage à niveau bii nekk si tali Macky Sall bi tey, ñaari virage moo ko wër. Da ngay daw ba xandaalu ni xeej yem ci passage à niveau bi. Man ma gis ni tey lu mel ni ab fas ak doole ji ko Yàlla may, fas bu màmm, xam ngeen doomu aadama mën ko téye. Fas bu màmm wut si nit, est-ce que di nga yor sa drapeau naan damay poje fas wi? Mais ak oto bu yor frein, frein ñëpp xam ne air la, débouché ñëw ba def si tournal bi, laal sa pédale, gisoo dara, doomu aadama dina taxaw di yëkkati drapeau naan damay taxaw, damay téye oto yi? Mais loolu bu fekkee tey jii barre bi def aller retour ci kaw ci suuf am na fu bu wàccee bi, au moins ci barre bi lay dal. Bu taxawee ñu ni kii kat peut-être sagoom indiwu ko fi. Mais lii yëpp boo ko gisee, ñàkk a respecté waa dëkk bi, man moom laa gis. Numéro un, ñi nga xam si Yàlla dogal na tey ñu dénk leen suñu dëkk bi, ñu war a taxaw population bi. Parce que bu leen fàtte ni yéen a yoroon fii seen làmmiñ, yor seen carburant, yor seen oto, ñu jox leen ñu dëkk bi ñu defar ko. Boo ñu joxee ñu defar ko. Mais lan ngeen fi def? Lan la ndel? Amul benn doomu Ngaay bu fi gis sa bopp. Tey jii ma leen wax, dans 2 semaines ci ginnaaw, ñun suñuy renseignement la ñu yor di jóg di gëstu, def nañ fi recrutement boo xam si plus de 47 personnes ba 67 personnes. Ana ban doomu Ngaay moo ci bokk tey? Station Ngaay boo demee 6 heures, Dacia yi génn Ngaay yépp ay agence yuy liggéey GCO gii, GCO ay agence yu fiy liggéey, ñoom ñooy jël oto yi di ñibbi. Nga xam ni lépp GCO dara defalu ko waa Ngaay. Xëy na nag sama bët soriwul wala sama tànk soriwul, mais mën ngeen a gis lu ma gisul, mën ngeen a xam lu ma xamul. Mais ban doomu Ngaay moo mën a taxaw tey ni GCO def na benn poubelle biir Ngaay, poubelle buy def mbalit? Bu ngeen ko gisee wax leen. GCO ban lampe solaire la fa monteel waa Ngaay? GCO est-ce que def na fi 3 kilomètres de route ci biir Ngaay? GCO ban église la fi tabax? GCO ban école la fi tabax? GCO ban jàkka la fi tabax? Bu ngeen ko gisee wax leen ku ngeen ñu xam. Te pourtant am na xaalis bu ñuy dugal ci dëkk bi boo xam si nit ñi am si ay preuve yu leer naññi. Mais comme nit ñi yow yaa war a wax, waxuloo. Mais soo waxul, c'est parce que am na lu tax waxoo. Xëy na dañoo tëj sa gémmiñ. Mais ñun ñi nga xam si kenn tëjul suñu gémmiñ, dañuy wax ba keroog ñi am résultat bi ñu bëgg. Le premier magistrat de la ville, ñun population Ngaye ñoo lay laaj li nga xam si GCO warloon na ko ak commune bu Ngaye. Bu accès si yow nee ñu lii kat fii la dugg, bu ko defee ñun ñu téye suñu gémmiñ. Mënoo ñoo wax fu mu dugg, amuñu si lu leer, kenn du téye suñu gémmiñ. Dañuy wax ba keroog ñuy am résultat bu leer. Lii dafa ñaaw. GCO amul Ngaay benn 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 njariñ. Ma toog bi ñuy départ, mooy seen magasin bi ñu def fii tey, bi ñuy gas fondation bi, Caterpillar machine moo doon gas fondation bi. Mu jaaxal ma, ma ne sama enquête dem ba si ñoom, ma laaj leen: mais grand, li ngeen di def fii lan la? Ñun ma fii de moom fii moo nekk maintenance bi, fii la ñuy defee entretien wu train bi, bopp saxaar gi. May leen mais yéen seen gas yi, affaire bi dafa mel ni ay teen yu ngeen di gas, dafa xóot. Mais luñ ma wax, c'est parce que autorail bi moo am doole doole boo xam ne si fondation bi il faut mu dëgër, sinon bu tàkkee, bu ko vivre day toj. Or que foofu ñoom ñoo ngi xalaat seen train, mais xalaatuñu ñi nekk ci taatu gaar bi yor fa seeni kër. Man mii di wax ak yéen, su ma soxna ngay toog ba si yàgg, train bi buy jàll da ngay jékki-jékki dégg kaas yi jóge ci kaw vitrine yi di wadd. C'est parce que pourquoi? Mur yi dafay vibrer. Bu ñu dee def entretien 24 sur 24 heures, dañuy taal seen machine bi. Autorail bi, moteur bi mu yor, ñun defuñu moteuru bateau la di moteuru avion, xam nañ ci dara. Boo demee aéroport tey, avion biy décollé, ñi fa nekk yëpp ay bouche d'oreille la ñuy monter. Ñun yooyu yëpp toppatoo wuñ ko. Tey boo nekkee sa biir nekk, train bi di départ, buñ la wooyee téléphone, da ngay obligé dugg sa biir salle de bain pour wuyu, pour mën a xam lan ngay wax. Léegi ñun ban Sénégal lañ nekk? Ban Ngaay lañu nekk? Ñun ñi dëkk fii, suñuy papa, en commençant à man mii di wax, suñu papa ñoo nekkoon chef de gare.
Man bii di wax, sama papa moo nekkoon chef de gare. Alignement bi yëpp ay cheminots ñoo fi dëkk. Mais ñoom seeni temps lañ daan dund ak ñun li ñuy dund instant bi, ça fait deux. Métti na, métti na trop. Wolof Njaay nag dafa ni ab tàppet boo koy dàq muy daw ba sës ci miir, da ngay def arrêt yow mi koy dàq, te xam ni bis bu retourné sa kaw la jëm. Ñun foofu lañ toll te nous sommes prêts pour défendre li ñu war a défendre. Yàlla nag teg nañu fa ñu war a teg, yëkkati na ay nit teg ko suñu kanam. Yéen yéen nañu war a diriger, def leen la ngeen war a def. Bis bu ñu jógee bay def ñun la ñu war a def, li laay war a suuri, tëj leen seen gémmiñ, toog seen kër, bàyyi ñu xeex li ñuy xeex. La tax waxu leen nag, yéen yéen a ko xam, mais ñun xamuñu ko. Bis buñ ko xamee, bu jaree noppi ñu noppi, mais bis buñ ko xamee tamit, bu fekkee jar na continuer di wax it, dañuy continuer di wax. Ñun ay musulman lañu. Encore une fois, bisu àjjuma dafay jot, dañuy jóg sos yor suñu sijaada, war a julli ci jumaa. Wër na Sëriñ Babacar Sy bu dul benn du ñaar. Ñii may tudd seen tur, su ma leen tuddee di ngeen xam fan lañ dëkk ci koñ bi. Lu ko dalee kër Pa Ngunda Gàkku ba kër Pa Samba Sall, dañuy déplacé wu yor seen sijaada. Bu ñu ñëwee ba ci passage à niveau bi, ñu tëj ko. Lan la ñuy wax? Train bi day jàll. Léegi forcément da ngay dem seet beneen mosquée booy jullee, mais pas grande mosquée bi. Léegi ñoom ñoo ñuy diriger ci suñu religion, fu ñuy jaar ak fu ñu dul jaar. Mu nekk lu leer ni midi, waa koñ bi gis ko di ko dund. Loolu la ñu bëgg mu dakk. Man Omar nag maa ngi alerter toute la population mecquoise que xeex bi, démarrage bi, peut-être benn nit mën na ko démarrer, mais mbooloo moo koy yeggale. Am nañ fi ndey, am nañ fi bàyyi. Ku sa ndey ak sa baay nag war a jóg xeexal la, xeexuloo, xeexul ba yow mii doom ji nga jóg di xeex li laay war a suula. Bis boo fa taxawee safewul, parce que médecin après la mort lay doon. Barki démb, action bi mu amee fii ci béy bi mu xar, man maa def vidéo bi, man Omar Ndiir. Bi ma xëyee suba, dama toog ba si ak ma ni sérieusement, neexul ba neexul nag, maa ngi doog a xam ni ñii dañoo yeb. Action vidéo bi, action béy bi bi muy am, benn nit moo monté. Ma def vidéo bi laa laan demee, train bi di ñëw, wër na Serigne Babacar Sy, ma gis 12 personnes ñu aligné leen, ñu taxaw ci kaw di xaar train bi jàll. C'est parce que kon xam nañ li ñu def lu leer. Vidéo yi mi ngi ak man, yi ma leen di wax yépp, j'ai des preuves tangibles, amul lenn lu ma si échappé, lépp mi ngi ak man, ma téye ko fii suma téléphone. Tey audio bi nag su ma koy def, ma alerte population ngay gépp, lépp lu ñu war a xeex dañ ko jóg, nañ ko xeex, te dina démarrer bientôt, yàggatul. Ma di si woo bépp doomu Ngaay koo xam si yaa ngi yeewoo Ngaay, maa ngi la ci woo. Xam ni actuellement ni ñun fàtt nañu, tee nañoo dox suñuy activité jaamu Yàlla bi nga xam si àjjuma bu jot dañ ko war di def sax. Pour nga def ko, il faut nga jóg heure boo xam ne si da nga naan autorail bi du jàll balaa moo ñëw. Loolu c'est vilain, dafa ñaaw. Ñun nous sommes des musulmans, li ñu war a def dañ koy def, fi ñu war a jaar dañ koy jaar. Lépp luñ fi clôturer fii ci biir Ngaay, seen intérêt moo tax ñu clôturer ko. Grillage yi ñu fi def, xool leen fi mu démarré, passage à niveau tali Macky Sall ak buntu këru Pa Lamine Sylla. C'est parce que loolu moom mooy ñoom li ñu coiffé, li ñu moom la, sa reste seen yoon nekku ci, continué na dem. Alors ana ñi nga xam si ñoom lañ teg tey ci dëkk bi? Ana ñi war a saytu jooy lii waa dëkk bi di jooy? Ana ñi nga xam si ñoo war a jóg si jafe-jafe waa dëkk bi? Tey nan lañu def? Dañoo noppi. Wolof Njaay nag dafa am lu wax de, gis nga ki ni móob dafa am lu mu log, te la ngeen log ngeen war a yàbbi woon ko nit ñi ñu xam ko. Wasalaam.